Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Sel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox mox li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Ah, jommi jot na. Yëgle kaay gi naan maan waaroo gay ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, benn góor waaw moo yëkkati ay jumtukaayam waaxu wuti ca tool ba. Yëgle kaay gi ne naka la àgg fekk wurmbal ba ci jëm boppam, nu ubbi ko mu xool, gisul fenn fu ak jur yàq, mu ne ah waaw, kon moo dugg sama tool bi lée ma naka yekk. Yëgle kaay gi naan man mu naan moom bariwul fi nit di dugg mbaa ak jur de lu xew, muy wër di nit di nit di nit ba yem ci góor goo xamante ni daa tëdd. Yëgle kaay gi naan man deret ja sam ko xonq cuy. Moom góor gii nga xamante ni moo fekk lii ci ab toolam, la mu ci fësal xamle ko mooy moom daal moom deret ja bari na, wulli nan ko wulle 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 wulli ba mu ñàkk bakkanam, dammitu chaise anglaise ba. Yëgle kaay gi naan man ca wetam mu jàpp ne ki jëf jee ji xëy na doon na utiliser chaise anglaise bi, dammit bi di ko wullee. Ñu mu toll mu ni waxambaane la, 25 at yi moom teg na gàttam njool, mu ni daa njool. Lii nan ci wax, wax daa jot. Yëgle kaay gi ne kenn wërta noppi de, teg def ci ay teg tale ki jàmmoon ak doot na sënkam. Moo ku ko faat maa xam luñ jote maa xam enquête baa ngay wéy, lépp dina leer naa ñi ni aw bëccëg. Ñu wax ci leneen. Libération yëgle kaay naan man wàllum ngi njaaj ci jëm boppam moom la waa ji def ambassadeur bu Guinée Conakry gi lée fii réew mi askanu sunu gaal la ko doon defee, duñu ci wax. Daanu na, tombe na, ma ni ko jàpp nan ko trafic de fausse carte consulaire, lii lañu ko cëppee le nanu ci wax. Moom waa ji sant Sakho, yëgle kaay gi ne jàpp nan ko, jàpp ci itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay intermédiaire am ak ña ko doon jàppale. Moo lu bon lu baaxul moom baaxul rek boo ci nekkee. Yëgle kaay gi ne ak lu mën a xew, loo ca taqe lu mu ndaw ndaw, bu nu jàppee kenn ca ñoom, ña ca des ñëppay dugg. Lii duggal ci école yi. Yëgle kaay gi naan man gone yi tàbbi ren ak ñi nga xamante ni sax ñooy waaj a def CFEE, lu ci ëpp ci ñoom amuñuy kayit. Yëgle kaay gi naan man cëy li réew mi ko di borom équilibre notre credo ne jafe-jafe kayit ci réew mi dañ cee war a wax. Ah, du baccalauréat gi nu génn, kaay ma fàttali la waa am na ci genn élève goo xamante ni dem dafa jàng 9 mois ba dara desul lu dul def bac, am jafe-jafe këyit, mu nar a naqaru. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo ni ma état civil daal lu am solo la ci réew askanu sunu gaal gi lee. Kaay ma xamal la 410 000 ay élèves, yëgle kaay gi naan man amuñu acte de naissance ci réew mi lee. Erreur bi fan la? Yëgle kaay gi ne ci parents yi la rek képp dong nag. Waaye waaw, dañuy topp li nga xamante ni moo di ngénte yeeg xar maak lu ne, fàtte seen kayitu doom yi lee. Buñ ca noppee naan waaj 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 ba yëf yi ëpp leen loxo, duñ ca mënati tus. Waa lii ndax man nañ ci tus rien naada. Yëgle kaay gi naan man lana mu naan plastique yi, waa mbuus yi, sachet yi ci jëm boppam yi nga xamante ni moom la ñuy jënd di bët di naan ak a sànni ci mbedd mi. Yëgle kaay gi naan man ba na ko dajalee di ko dajalaat, at mu jot den ci am 10 tonnes. Mbuus yu oyof yi nga mën cee dajale di ci dajale ba am ci 10 tonnes. Lii moom mënta ne. Réew mi quotidien ni ma dëgg la de, 10 000 tonnes de sachet d'eau jetées chaque année. Seetal lii, pollution plastique au Sénégal dëgg la ñu am. Yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngoog gaañi fi toll ni tembe naanatuñ ndox munul sachet yi ba biteel yi, waaye bën na naan sànni nooy def. Ba nu dajalee mbuus yi nag ci jëm boppam moo toll ci 10 000 tonnes at mu jot. Coow li juddu, yëgle kaay gi ne am ñu jóg jël position. Yëgle kaay gi ne réew mi quotidien ma ne ko ñaana mu ni ma député Pastef yi ci jëmi boppam ña ngay wone li nga xamante ni moom moo di jàppale gi nu taxaw nuppi rek ni surtout jàppale takku ba mel ne tayu naana ci wetu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Fadilou Keita ak ñamu àndal di ñaabar ñaabar yi, yëgle kaay gi ne wone seen bopp ak seen jàpp Ousmane Sonko mi lée. Waly Diouf Bodian moom itam taxaw na de, Toussaint Manga moom itam taxaw na, ñoom ñëpp laa la wax ci ginnaaw Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko aw la noo jàpp la ci jooju la jamono wopp si tawat si nga xamante ne moo du sonal di fièvre de la vallée du Rift bi lee. Yëgle kaay gi naan man ñeenti kaa judduwaat na ca jëmmam, jàpp nu rek daru ci ñun te naan xeer bu tee sàkket da cee daru. Fièvre de la vallée du Rift bi daru na ci ñun da. Yëgle kaay gi ne tee nanu, tënk nanu, nawet baa ngay jeex waaye ba nëgë ni mi ngi ci réew mi. Luñ ci wax ok yaa ngi wax coow diggante Jomaay ak Sonko, ralliement yaa nga mel ni tulleeg màlle. Enquête yëgle kaay ne Jomaay président ci jëm boppam laa la wax fi toll ni tembe gaa ñaa ngay waaxu wuti ko. Enquête yëgle kaay naan man demal crise la ñu am laa la wax ci sommet de l'état. Dëgg la, affaire yi ci jëm boppam commencé ralentiru, absence gi nga xamante ni moom la PM absenté ci jëm boppam gën a jaaxal nit ñi, gën a jaxase xel yeeg xol yi, rendement yay nërmeelu. Yëgle kaay gi ne ñuy ñàkk ay marché fi mu toll nii tembe. Visite du PM à la Mauritanie, séminaire ba ca France nag. Ah, lu ci am ba des daal mooy fi mu toll nii tembe moom jaaxle jommi jomet. Laas yëgle kaay ne xam nga lu ma jaaxal, silence troublant bi nga xamante ni moom la Birame Souleye Diop nekk ci mbir mi le ma waxu ci. Ah, coowul Jomaay Sonko, laas ne Birame Souleye Diop àddu ci point ak yëgle kaay ne ay amitié yoo xamante ni laa la wax xaritoo goo xam ni moo gën a rëy, gën a am solo, gën a fort aw pouvoir, te mujj mujj pouvoir jële na ko fi cey pouvoir. Xaritoo gu mu tee ba bala bu la wattuwul ennemi ca la jëme. Habib Thiam ku ko defoon premier ministre, yëgle kaay gi naan man xaritam Abdou Diouf fu nu mujjee tàggoo. Omar Gueye du yéen a ngi koy fàttali ko xaritum Idrissa Seck ba, yëgle kaay gi ne fu nu mujjee tàggoo. Nguur daal mooy nguur, moom Idrissa Seck ak Ablaye Wade nag waxal.
Yëgle kaay gi naan man recrutement yi ca armée ba. Yëgle kaay gi ne waaw, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam andi na ay réforme teg ci table ji. Ma ne ko lan la? Mu ni ma góor comme jigéen, ku ci am 18 ans jëm 28 ans la ñuy jël, nay leer. Sunu yoon ci waa Côte d'Ivoire. Yëgle kaay gi naan man tribune mi ma tee ngaa bañ a wax loolu sa crise financière bi. Xanaa xamu ni waa Côte d'Ivoire ñoo mel ni ku la sampal perfusion ci ay bankam. Nga ni gis nga 42% boo jël ci bor yi li nga xamante ni moo di réewum askan sunu gaal ma ngi ca loxoy banque Côte d'Ivoire yii lé. Ay Sénégal ak borom bi lé fa mu ko jëmee gutal la ruy laam ca ñag ba la jëm. Est-ce que dëkku fa ba am fa kër? Nan ci wax baax na. Te lu kaalu gëm sa bopp yi yëkkati nañ kàddu. Kan la? Jules Diatta ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne ma nga naan crise politique bi ñu nekk ci réewum askan sunu gaal, bu ñu wattuwul dina paralyser le fonctionnement réew mi, économie bi ak stabilité dëkk bi. Ah, boo wattuwul mu jaxasoo. Yor yor yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii ak sorem Pastef, boo wattuwul mu nekk ab faute boo xamante ni faute stratégique majeure lees koy dippee. Baax na yéen gaynde yi, baax na rek ba tey jilee laa leen di xaar, ndax li nga xamante ni moom la leen Brésil def di ngeen ko fay ca Kenya. Li jara laaj. Ña nga naan dañoo fa séenee delloo buum ca boy boy ga, wulli Kenya delluwaat fa nu nekkoon. Man leen nga ne ñu naan yeewu nanu, gestu nanu, ma ne xamaat nanu, nee nanu jar fi mu toll ni tembe dootuñu négliger dara. Kon kay uppey baax na ci laax bu tàngee, waay faaw ngeen liggéeyaat lu tax gaynde yi, waa ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gaynde yi, supporter si nekk seen ginnaaw, amaat confiance. Yëgle kaay gi ne rectification dëgg lees yi teewoo. Tribune Sport ni ma moom kay fi ñu toll ni tembe affronté Kenya ngir jéem a fàtte Brésil dëgg lees def. Papa Thiaw, ana sunu gaynde yi sa gaañi? Mu naan ma noppi nan ngir wonewaat seen bopp nan ko daan defee. Sud Quotidien yëgle kaay ne confiance googe ngir mu dikkaat tey ci 15 heures lay leer. Sénégal Kenya gagné pour retrouver la confiance. Yii la ñuy xaar ci ñoom. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu sur revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu jaajëfal sunu benn jigéen bu jënd ci boost naturel bi. Ma ne ko koo koy jëndal? Mu ne ma sama borom kër. Waaw, ak am fulla, ak am fulla, maa la ko wax. Fullaay jaay Dakar bi da koy jeexal. Waaw, fullaay jaay Dakar te nee na mu ngi ciy gis boppam, borom këram mu ngi ciy gis boppam. Waa lii neexul. Ah kay, ma bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaan ci ñëpp nag. Waaw kay, fépp fu waay mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew di ñu bàyyi xel, ñu ngi lay bëggee di la kontaane bu baax, di la wax ni doole jën ndox la. Waaye ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy déglu la de. Ñun mënunoo dem sans yéen, loolu c'est impossible. Waaw kay, impossible kay bu rëy sax nag la def nag. Waaw kay, kon nag bëggeel ñëpp, bul bàyyi ñëpp. Ami Diallo maa ngi koy nuyu, Omar Diallo di bëggee, ma bëggee Guèye sama xarit jëwrin Pulo, noo def ma am nga jàmm. Daam Kunta di bëggee, Abdou Kane di bëggee, Papa Penda Penda Dem. Waaw, loolu la kay. Waaw kay, waaw kay, maa ngi bëggee Mor Seck, di bëggee Cheikh Wade, di bëggee Ami Jabaay sama yaay booy maa xam, maa ngi koy nuyu. Amadou Sow Diaw maa ngi koy nuyu, Mamadou sama xarit la Sow. Maa ngi bëggee Amdi Kan, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax Mamadou Diouf, Mamadou Fall. Waaw kay, Mamadou Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jërëjëf Mohamed Fall. Waaw kay, borom Tiwaawoon. Waaw, yaa jinne deux Tiwaawoon, maa ngi lay nuyu. Ah, Momar Niass maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yande Guèye di bëgg Lahat Diop ñëpp, Papa Cissé di bëgg Baye Modou Yadd, ñoom ñëpp rek fu waay mën a nekk rek, may Yacine, ñoom ñëpp rek, Fallou Diop, ñoom Bamba Ndiaye ak ñoom ñëpp, Ismaël Ba, ah jëw universel Jobaay sama xarit bi, maa ngi koy bëggee di ko ndokkale borom la we kenn du yow ci réew mi. Ah, xaar jata ñaan maa ngi koy bëggee, ma Yacine Ba, Lamine Touré maa ngi bëggee, Ousmane Ndiaye di bëggee, Issa Diouf maa ngi bëggee, Kéba ñoom El Hadj Ngom ak ñoom ñëpp, Serigne Ñang ak ñoom ñëpp, Seydou Ba ñoom, ah Ismaïla ñëpp rek, Cheikh Boy, Mamari Faye Daba, ah Abdoulaye Diop sama xarit borom Mauritanie, Baye Ablaye. Acca ñu dem directement ci classement waar bi, mooy góor gi nga xamante ne moom la ñu fekk, benn waay bi nga xam ne moom la ñu fekk ci tool ba te ak paa góor gu màgget fekk ko fa, ñu daal di kaa faat. Teewlu leen paa bi nga xam ni moo ko gis.
Waaw, tool bi nag maa ko maay borom tool bi, maa fi nekk, dégg nga. Tool bi maa fi nekk. Damaa xëy 7 heures bi ma ñëwee, bar ba defoon ñu dindi ko.
Ci bunt bi.
Ci bunt bi. Ma xool defe ne ak juróom fi dugg. Ma xool xool gàncax gi, ma taxaw damaa yéer gàncax gi, gisuma dara lu yàq. Ma daal di ànd dugg. Naka ma dugg rek seen waa ji tëdd noonu ci bunt bi. Ma xool ko mu xonq coy. Benn kii bi newoon foofu, kii si bi newoon foofu, dañu ko tëj.
Dóor ko dóor dóor ba ma xool yaram xonq coy.
Lan bu nekkoon foofu, lan toj?
Chaise douche la bu ma sa tegoon foofu.
Ah, mooy chaise anglaise.
Waaw, chaise ah moo waaw la. Ñu doo xam dañ ko toj, toj nañ ko, dóor ko ci yaram yëpp yàqu, mu tëdd. Ma fekk foofu. Fekk ne ñi may wax sax ñoom xëy seeguñu. Maa dem yee leen ca kër gi la ñuy fanaan. Maa dem yee leen, fëgg leen. Waaye yéen ah ñi kaay ñi kat am na lu fa xew. Ah, lu xam ne am na ku ñu rey fee de ci biir tool bi. Ah, nii laa ko gisee. Daal di dem wooyi Tara mele moom ancien militaire boobu bu dëkk fee. Ma xam ne dem mel moo fi nekk, waaye xam naa war naa xëy léegi moog jabaram, ndax day yóbbu jabar ji toujours muy xëy liggéey. Waaw, léegi ma dem wooyi Tara, Tara ñëw, daal di koy woo, ñu woote sa poti, woo pompier, woo police, ñëpp ñu woo ñëpp ñu ñëw fii. Waaw, loolu de laaj am.
Bi nga ñëwee ba gis ko, góor la wala jigéen?
Góor la, góor la, waaw.
Boo ñu doon xaymaal tey ay atam, nu mu toll?
Ah, kooku de wax dëgg Yàlla xam naa ay 25, xam naa yooyu da xam xëy na ci la xaw mënuma xam ay ci ay kanam daal moom mag la daal. Dëgg na moom waxambaane bu gën a moom.
Taxawaayam dafa njool wala dafa gàtt?
Dafa njool, dafa njool, dafa njool moom.
Yére yu mel nan la sol?
Yére yi man da yére yi mu sol ma nga mu sànni fee. Waaw.
Yére baa ngi ci tool bi.
Yére yi ah bu ñu ko yóbbuwul, bu ñu ko yóbbuwul ñoom dafa war nañu ko yóbbu de. Waaw. Boobu daal laa ci mujj xamee dara.
Waaw, bi nga ñëwee ba ni ko jàkk gis ko, fan gan wet nga gis ne fa la gën a gaañoo?
Yii yëpp damaa gis yëpp mu xonq coy. Xam naa loolu ñu ko dóor, xam naa xeeb moo daal ci yaram wi commencé bagg yi yëm kaw yëpp daa xonq coy. Waaw, mu tëdd. Waaw.
Njortu nga ne ci tool bi leen ko dóore am dañ ko dóor wat ko indi ko fi?
Xam naa diri nañ ko fee ci bunt bi, diri nañu ba dem foofee. Am na diri ko ba fi mu tëdd. Waaw. Xam nga dóor yoon la ñu dóor foofu moom daal nii la demee.
Diriku boobu da ngaa njort ne direeku la am moom moo doon watatu ba dugg foofu?
Xañ na mën naa muy diri ko, waaye foofu fee kii di yóbbul boppam foofu, boppam foofu. Nii ma mu tëdd foofee mun fa yóbbu, mun doon yor bii di fa yóbbu boppam. Waaw.
Bi nga ñëwee ba fekk ko dafa jaaxaan am dafa dëpp?
Dafa wetu, dafa wetu, waaw. Ko dafa wetu muur kanam gi.
Léegi tey jii tool bi ana ñan ñoo fi fanaan? Ñi fi fanaan bari nan wala bariwunu?
Déedéet, tool bi kenn du fi fanaan. Ñi ma fi liggéeyal ci kër ga la ñuy fanaan. Maa dem yee leen, ma ñu boobu ñëw xëy saguñu, man maa dem yeey leen, ñu ñëw. Kenn ki mooy rosi nii, maa dem yeey leen, ñu ñëw. Man ah, tool bi am na lu fa xew, am na ku dee fee, ñu ma dee, ma ne waaw. Ma ñëw won leen ko, daal di wooy Tara, Tara mais ancien ministre bari mu wax.
Léegi wet gi moom ana nu ngeen dëkkee? Day lëndëm wala léeg-léeg ay saay-saay dañ fi faral di fréquenté am déet?
Fii xam nga comme lëndëm na moom, lëndëm na, war naa leer te lëndëm na, xam nga kër yi wër na ko, war naa leer, waaye leer ah ndax amuñu sécurité bu ko mën a leer. Waaw, ñoom ñoo ko moo ci mën a jóg mu leer, ndax tool la lëndëm, day lëndëm. Waaw, dañ koy béy waaye day lëndëm, lëndëm na lool. Ah, xam nga bu ñu jàppale fii ba mu mën a leer, ah mu baax lool.
Léegi nit moom xam nga buñ ko boomee mu am deret, bu fekkee yàgg na fa deret ji dina way, bu fekkee lu bees la deret ji dina bees. Deretam jooju noo ko mën a xaymaa? Dafa lu bees la wala lu yàgg la?
Man dama ko gis mu xong rek. Waaw, dama lu gis ko mu xong di guddi, man fi laa jullee gee ñibbi. Waaw, julli fi laa julli, toog ba julli gee ñibbi. Bi ma xëyee fajar ñii ma leen njëkk xëy dem gis ko foofu képp li laa ci am.
Ndax mën nañoo dox nga woon ñu réellement fi mu tëddoon?
Ah waaw.
Tool bi ay lan ngeen fi faral di bay?
Tool bi lépp laa fi bay, ay basanteeg caxuteeg yëpp moom laay liggéey fii.
Da ngay arrosé?
Waaw, damay roose, waaw.
Am nga ay surga?
Waaw, yor naa surga, waaw.
Fan? Ah, mu mel ni waa chaise anglais bi ngay wax moo nekk nii. Waaw.
Léegi fii la tëdd léegi. Fii la ngóor si tëdd. Waaw.
Ah, chaise anglaise yi nga doon wax lii de.
Chaise anglaise fii la nekkoon, dañ ko tajaate dóor ko. Xam naa moom la ñu doog mu mel ne deret. Ñu ko nii fii la ngóor si tëdd, fii lañ ko jëlee.
Moom daal kon dañ koo jekkal ndax booy xool chaise anglaise ni mu taqee deret ak maanaam dañoo bëggoon mu dee.
Fii la tëdd, waaw, fii la tëdd, fii la tëdd. Xam naa diri ko na fii, def na dirit.
Fii ci bant bee def na ab diri ko ba ñëw ak si fii, waaw.
Ah, li ko tàmbalee ci bant bi la diree ko ba fii.
Ba fii, waaw.
Kon siège yi lu ko indi fii, est-ce que du fii lañ ko doon dóoree?
Fii bi fii la nekkoon, waaw. Ñoo ko toj bu diis diis la, waaw. Xam nga sama ñoo ko yóbbu sax tey kii, xam naa dañu ko yóbbu.
Kon daal moom dee na deegu metti.
Dee na deegu métti, métti na, métti na lool, métti na lool. Fii tëdd loolu laa ci am.
Parce que kon mu mel ni rek yëpp, ah, macha Allah, ah, lii lépp fii la tëddoon de. Moom nag daa mel ne ñàkk na deret ju bari de.
Ah, gis naa ko mu xong rek de, képp yaram yi xong na, xong na coy, waaw. Lépp fii la tëddoon.
Lee tamit aw xeer la, xam naa ne xeer bee du ñàkk tamit dóor nañ ko ko.
Ah, loolu de moom xeer moom beneen xeer fii la tëdd, waaw.
Papa, ñu ngi lay masaw ndax wax dëgg Yàlla ñëw sa tool fekk la nga dund lu mel nii tey daal ànd nga ak jaaxle lool ak fii réew mi toll.
Lool, xam nga fii lii, xam nga ci jullit, ah, wax dëgg Yàlla di nga am nga jaaxle lool, di nga am tiis, métti na lool wax dëgg Yàlla, waaw, ñaaw na lool, léegi ñaaw ngu si dee na ko fii, waaw.
Ci sa biir tool.
Waaw, ci biir tool bi lañ ko mën tudde, diri ko ba ñëw fii, dee na deegu ñaaw, waaw.
Papa, xanaa sa yaram daw na bi nga gisee mbir mi.
Sëñ bi, kii dañoo ñaaw na lool, ñaaw na lool. Jullit dëkk moroom ñu dóor ba ku dóor ba mu tëdd, ah, ñaaw na de lool, waaw.
Te ba tey kii kenn xamul fu mu dëkk.
Kenn xamuñu ci fe dana, xamuñu ci dara, waaw, xamuñu ci dara.
Yàlla def jàmm rek, Yàlla nit lépp.
Def na sutura kii, yal na ko Yàlla nit kii, ah, yal na ko Yàlla nit, Yàlla mën na ko nit, waaw, Yàlla mën na ko nit, waaw. Loolu lañ ci am nag, ñaan rek Yàlla nit ko, moom lañ ci am, waaw.
Aco kon papa, ma lay watal la, bàyyi la nga àggale liggéey bi.
Baax na, waaw, loolu rek la de, waaw, loolu la.
Amin, yàlla na ko Yàlla nit, yàlla na ko Yàlla nit. Ndeysaan, cey ngoogu de, réew maa ngoog. Heure bu nu xëyee dégg lu nuy weng, heure bu nu xëyee dégg lu nuy weng. À vos claviers, ba suba ak jàmm.